Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk Ibrahim Touré mu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax nag ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci émission bii di Lu ci Yàlla ji wax. Tey nag ci ñeenteelu émission bii, ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, dañ leen di indil ñaari élément. Kon li ñuy def mooy dugal élément bu njëkk bi, bàyyi leen ngeen déglu ko. Su ko defee nag ñu dal di ñëw ci laaj yi ak tontu yi, incha Allah.
Yonte bi daan wax ne ki fekkee ñaari waajuram ci kaw suuf na def lu ko, ki am ngërëmul ñaari waajuram na def lu ko neex du tàbbi safara, waaye ki fexe ba ñàkk seen ngërëm na def lu ko neex du tàbbi aljana. Nga xam ne fexe ba gërëm loo leen lu am solo la, waaye fexe ba ñu yóbbaale seen naqar dara jël ko ci àdduna.
Alhamdulillah. Ginnaaw bu ñu dégloo suñu élément bu njëkk bi di wax ci ngërmande wayjur, te mu nekk ay kàddu yu ñu yàgg di dégg, laaj bi nga xam ne moo ci samp ñu ngi ko jëmale ci Cheikh Mbacke Sakho. Waa Cheikh Mbacke Sakho, jëmm ji li muy wax nii ci diggante wayjur ak doom, ndax ci dëgg-dëgg lii Yàlla moo ko jàngale, wala boog ay wax la yoo xam ne rek dañ ko fee fekk ñoom it di ko wax?
Waaw kay, asalaamaaleykum. Macha Allah Ibrahim, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp émission bu am solo bii, di émission boo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ciy jëriñu bari na, ñi nga xam ne dañu ciy gàggantikoo it bari na, te li muy gàgganti it bari na. Ndax kem niñ koy waxee jamono bu ne, diine ji di diine Yàlla di islaam dafa bari loo xam ne ay nit dañ ko cee njàmbaas di ko jàngal ay nit, nit ñooñu dem ba gëm ko, ba ñu dem sax ba yooyu ñu ci njàmbaas far doon beneenub diine, wala boog far doon yeneeni diine yu wuuteeg diine Yàlla. Te yeneen diine yooya ña ca nekk muy ay xaaj, maa ña ca nekk ñoom jàpp nañ ne ci diine Yàlla lañu ne. Te bariwaana lu ñu gëm loo xam ne ku dem ci téereb Yàlla doo ko fa fekk. Muy kon bariwaana lu ñu gëm loo xam ne dara boolewu ko diine Yàlla. Maanaam sa élément bii nag li nga ci wax, li nga xam ne moom la kii wax, mu doon mbir moo xam ne lu ñu yàgg dégg la, te it lu fi yàgg la, nit ñi gëm ko, dem ba jàppee ko diine, dem ba jàppee ko lu wér. Te moo ne kat ñi koy wax ñu ci ëpp, suñu demee ci téereb Yàlla jamono bu ne mën nañ faa gis luy dàq lii muy gëm-gëm bii. Muy lan? Nit ki su amee ngërëmul ñaari waajuram, lum mën a defit du dem safara. Su amul ngërëmul ñaari waajuram, lum mën a def du dem àjjana. Mu doon wax boo xam ne wax dëgg Yàlla, jëmmi wax ji kepp weddi Yàlla la gu leer nàññi gu raxul dara. Lu tax ñu ne weddi Yàlla la gu leer nàññi gu raxul dara? Ndax wax la joo xam ne dafa weddi waxu Yàlla ci boppam. Nit ñi yenn saa yi su ngeen leen di déglu, dangay jàpp ne sax dafa am keneen wala ñeneen ñu leen bind ku dul Yàlla, wala boog dafa am keneen wala ñeneen ñu leen fi indi ku dul Yàlla. Ba ci nit ki ay waajuram, jaar gi mu jaar ci ñoom, loolu ci coobare Yàlla ak dogalub Yàlla ci la amee. Ba nga xam ne su ñëwee fii, borom bi ko bind indi ko fii, mu ñëw fi ab mission, mission wam nekkul di sàkku ngërëmal ña ko Yàlla jaarale ca ñoom, waaye dafay ñëw ngir sàkku ngërëmal Yàlla ma ko bind, bind ñamu ko jaarale ca ñoom, muy moom ak i waajuram. Ngërëmul Yàlla lañu war a sàkku. Ndax dañuy fàtte, gis nga fii ci àdduna, nit kum mën a doon, Ku la mën a gërëm, ku mu mën a doon ku ne, comme soo ñëwee suñ dëkk yi ni ñuy waxee am ngërëmul sëñ bi wala am ngërëmul diw wala am ngërëmul diw, ku la mën a gërëm, ku mu mën a doon te Yàlla gërëmu la, ngërëm loolu amul njëriñ. Ku la mën a gërëm, ku mu mën a doon te Yàlla gërëmu la, ngërëm loolu amul njëriñ. Ndax fii ci àdduna jaamu Yàlla moo ñu fi indi, di liggéeyal Yàlla. Yàlla soo demee ci alxuraan day wax lu leer naññ. Wax na ci alxuraan ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaana. Jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaaleeg dara, te ngeen rafetal ci seeni ñaari waajur. Damay faral di wax ne wax ji rek wane na palaasub kenn ku ci ne. Wax ji rek wane na position wu kenn ku ci ne. Na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara, te ngeen rafetal. Jaamu Yàlla, rafetal. Jaamu ak rafetal. Yàlla moom la ñuy jaamu. Waajur yi li war suñ diggante ak ñoom mooy rafetal. Te loolu Yàlla tudd na ko ci ñeneen ñu dul waajur ñoo xam ne suñu diggante ak ñoom rafetal daf ca war. Donte nag Yàlla maanaam feddali na gën a dëgëral ci li nga xam ne mi rafetal gi nga xam ne moo war suñu diggante ak suñu ñaari waajur. Xam nga kii li mu wax nii rek ne nit ki ay ñaari waajuram suñu ko gërëmee lu mu mën a def du tàbbi safara. Ay ñaari waajuram suñu ko gërëmut lu mu mën a defit du tàbbi àjjana. Lu tax loolu doon weddi Yàlla? Nañ dem ci alxuraan ngeen xool. Ku mel ni yonent Yàlla Ibrahim, fi nga xam ne fa la jaar ak baayam, dem banaan baayam li ma gis mooy yow ak say nit ci réer gu leer ci ngeen ne. Gis nga loolu Yàlla di nettali, ku ko waxoon fii ci réew mi ñu la yow danga alku. Te moo ne kat Yàllaa ko jàngale ci biir alxuraan. Ndax Yàlla dafa am lu muy jàngale. Soo leen demee ci alxuraan wax na ko ci ay barab. Wax na ne wa wassaynaa linsaana bi waalidayhi xusnan, ne wa in jaahadaaka li tushrika bii maa laysa laka bihi hilmun fala tuti, mu teg ci ne fala tutihuma ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun. Fee mu waxaat fële ginnaaw bi nga xam ne moo nekk sootu Luqmaan, wa wassaynaa linsaana bi waalidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni anushkur lii wa li waalidayka ilayya almasir. Mu teg ca lan? Wa in jaahadaaka ala an tushrika bii maa laysa laka bihi hilmun fala tutihuma wa saaxibuhuma fi dunya maarufan wattabi sabila man anaaba ilayya thumma ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun. Soo ñëwee ci ñaari barab yi yépp ci alquran, bii nekk ci sootu Ankabut, bii nekk ci sootu Luqmaan, Yàlla dañuy dénk ñu rafetal ci suñu diggante, Yàlla dañuy dénk ñuy rafetal ci suñuy ñaari waajur. Waaye dafa am lu mu cay teg. Waajur yooya suñu farloo ci ñu bokkaale Yàlla mi nga xam ne moo ñu fi indi, bind ñu, moom ñu, moom leen ñoom, ci loo xam ne ñun amuñ ci xam-xam, buñ leen ca topp.
Fee mu teg ca ne nañu àndale ñoom ci duniya, fii ci àdduna, ci njekk. Ci misaal, nit ki yow say waajur am ci lu ñu ne jàppe woon ko diine di ci dund, comme ku mel ni yonentu Yàlla Ibrahim, moom ak waajuram wu góor. Bim cay dund, doom ji ñëw, Yàlla dogal moom mi gëstu Yàlla boromam di gëstu dëgg. Ginnaaw bi mu demee ba xam ne li ay waaju, maanaam li waajuram nekk ak i nitam, loolu bokkut ak dëgg, mu joxoñ leen ca loola, xamal leen ne yéen kat ci réer gu leer ngeen ne. Xanaa kon boobu moom bàyyiwuñ xel na lam doon def bokkutoon ak, wala boog lam doon wax bokkutoon ak li nga xam ne moom la baay ba gërëm. Baayam kay la mu doon gërëm mooy doom ja nekk ca lam ne, doom ja gëm la mu gëm. Ndax soo leen demee ci Alxuraan ci barab yu wuute, Yàlla fa muy mujj ci Ibrahima ak waajuram, la muy wax mooy waajur wa ca boppam moom mooy dem safara. Takat doom ja topp ko woon ci lim bëgg moom. Ndax lim wax ne wa maa kaana istigfaaru Ibrahima li abihi ilaa an mawhidati wa'adaha iyaahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, lum ca teg tabarra'a minhu. Bim demee ba xam ne baay ba noon la ci Yàlla, dafa dëñ ci baay ba ba set wicc. Ndax foofu mënu fa woon nekk ne déet, damay sàkku sama ngërëmal waajur, ndax su ma ko amee su boobaa lu mën a xew àjjana laay jëm. Déedéet, Yàlla day wone ñaar, jaamu moom lañ koy def, lim ñu sant ci waajur yi mooy rafetal. Ndax soo leen demee ci bi nga xam ne moo nekk ci sootu Ankabut, bi mu waxee ne wa wassayna linsaana bi walidayhi xusnan wa in jahadaaka li tushrika bii maa laysa laka bihi hilmun fala tutihhuma ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun. Lan la ci Yàlla teg? Walladina amanu wa amilu salihaati la nudxilannahum fi salihin. Yàlla lan la waxaat fale? Inna alladina amanu wa amilu salihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Maanaam àjjana la fay dugal nit, suñ borom da ko wax ay yoon yu bare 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 bare. Yàlla wax na ne wala asri inna linsaana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Nit ñi suñu yeewoo tey xelaat te bàyyi xel waxu Yàlla, dinañ xam ne àjjana ki gëm Yàlla tey jëf lu sell moo fay dem. Soo gëmee Yàlla tey jëf lu sell, li la Yàlla sant ci rafetal nga def ko. Waaye nag suñ la bëggee jëmale ci loo xam ne bokkaale la, nga wan ko ginnaaw bam set wicc, comme li nga xam ne moo fi ne. Da ngay gis nit ki di gëstu yoonu Yàlla ba Yàlla gindi ko, ñu naan la déet, waroo koo def ndax say waajur ci lee lañ newoon, nangam ak nangam ak nangam. Loolu Yàlla joxe na exemple bi ci yonent Yàlla Ibrahim. Xam ne li fi ne du loola. Li fi ne mooy sàkku ngërëmal Yàlla. Li fi nekk mooy gëm Yàlla tey jëf lu sell. Ku la mën a gërëm te la ngay jëf Yàlla gërëmu ko, yow ak kala gërëm noona la ngay jëf lañ la ca gërëmee, loolu musiba képp la lay jural. Li mën a jural nit njëriñ mooy Yàlla gërëm ko, te mooy lan? Mu sax ci li Yàlla gërëm. Kon am na ci loo xam ne ku koy wax ñàkk a bàyyi xel Alxuraan la, rawatina soo leen ñëwee ci suñu réew yi, xeetu wax yi dafiy jur jafe-jafe yu bare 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 bare.
Bokk na ci wax ji ñuy wax naan àjjana mu ngi ci suufu ndëggu yaay ak xeetu wax yooyu nga xam ne dañ koy faral di wax naan yonent bee ko waxoon ak diwa ko waxoon. Te soo demee ci alxuraan, Yàlla lim lay wax lu leer la. Àjjana moom gëm Yàlla, jëf lu sell moo fay yóbbu nit, amul leneen. Loolu la Yàlla jàngaleel boppam. Yàlla nag li mu jàngale, su ay nit ñëwee di wax leneen, nit ñooña la ñuy wax ñoom la concerné, waaye du waxu Yàlla. Yàlla moom waxam day leer te day doon it loo xam ne lu ku ne mën a vérifier la. Ndax bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne yii dina koy jur. Yenn saa yi da ngeen ñëw ci suñ dëkk yi gis waajur yoo xam ne, ndax man loolu ay magum jëmm laaj nañ ma ko fi ay yoon, nga xam ne daanaka seeni waajur dañ leen di teg ay mbir yoo xam ne di leen wax naan ay waajur, nga xam ne kem niñ koy faral di waxee fii, waajur doj la, doom nen la. Nga xam ne dañuy bëgg say waajur li ñu bëgg ñoom ci li ñuy bëgg nga di ci dox jamono bu ne, donte sax day waroog li Yàlla bëgg ci yow, dañ lay bëgg jëmloo foofa. Yenn saa yi nga gis ci waajur yoo xam ne dañuy abuser sax ci seeni njaboot, ba njaboot yi dañuy dem sax, dañuy dem ñoom seen bopp ba mujj sonn ci loola. Su ko defee ñu ñëw indil leen loolu na leen ah àjjana kat ne mu ngi ci suufu ndëggu yaay, waaye lu mën a xew di wax naan maa ngërëmul Yàlla mu ngi ci ngërëmul ñaari waajur. Te loolu ñi la koy wax ñépp kenn du la wax fu ko Yàlla wax. Te Yàlla indi na ay exemple. Yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla indi na ci exemple ci diggante moom ak waajuram, mu doon lu leer nañ nekk ci alxuraan, ku ne mën koo gisal boppam. Te yonent Yàlla Ibrahim mooma moom la Yàlla waxoon yonent bi ne ko wattabaxa millata Ibrahima xanifa, ne ko wattaxada allahu Ibrahima xalila. Nga xam ne Yàlla maanaam doxalinu Ibrahim moom la toppaloo woon yonent bi ci boppam. Te Ibrahim moomu Yàlla da ko jàppe woon ab xarit. Nga xam ne kon nit ki sooy wut ngërëm, wutal ngërëmul Yàlla. Sooy wut ngërëm, wutal ngërëmal Yàlla. Fexeel ba bokk ci ñële, wa minan naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibaad. Am na ci nit ñoo xam ne ñoom dañuy jaay seen bopp ci sàkku ngërëmal Yàlla, waaye nekkul ci sàkku ngërëmal nit ak nit kum mën a doon. Ndax nit kum mën a doon, kum mën a doon ku ne mënalul boppam dara ba di la mënal dara. Te li ko fi indi yow, yow li la fi indi yow moo ko fi indi moom, mooy jaamu Yàlla. Yàlla moomu nag nga xam ne moo la fi indi ngir nga jaamu ko, moo la sant nga rafetal ci sa digganteeg sa ñaari waajur. Waaye waxu la benn yoon nag nga sàkku seen ngërëm. Ngërëmul Yàlla la ñuy sàkku, te ñoom ñooñu it sàkku ngërëmul Yàlla moo leen war. Waaye bari na ci jafe-jafe yoo xam ne dinay am ci société bi, yoo xam ne moo xam ci kër yi la, ay sëy yoo xam ne dina ci tas, te li koy jur lu ci bari yenn saa yi ci waajur lay jóge, wala yeneen xeetu jafe-jafe yoo xam ne yu ci baree baree bare day am te foofu lay juddu. Waaye su kenn ku ci ne xamoon lan la ko boromam sant, ak fan la ko boromam yemloo, ak ci lan la ko boromam doxloo, konoon am na ci loo xam ne du doon mukk jafe-jafe. Kon dañoo war a fexe ba yeewu ci xeetu wax yii, xam ne ku koy wax ku ne yaa ngi weddi Yàlla, ndax li kii li muy wax bokkut ak li Yàlla waxal boppam. Àjjana lu fay yóbbu nit mooy gëm Yàlla tey jëf lu sell, gëm Yàlla tey jëf lu sell. Te loolu ku dem ci alxuraan yaa koy gisal sa bopp. Kon am na ci loo xam ne kenn ku ci ne da ko war a bàyyi xel, gisul ko boppam, gisal ko boppam, mën koo waneel boppam, ñépp mën koo gisal seen bopp. Xam ne ah ñun kat lañu doon wax démb wala lañu gëmoon démb bokkut ak li Yàlla wax. Ndax ku dem ci vidéo yi ñuy def, vidéo 14, ñu ngi ciy wax loola. Ku gëm ne sa njaboot dañ laa war a fay, Gëmal ne dangaa war a fay say waajur. Say waajur nañu gëm ne dañoo war a fay seeni waajur. Ñooñu it war a fay, ñooñu it war a fay, ñooñu it war a fay ba mu yegg ci aadama. Aadama su boobaa kan lay fay moom? Yàlla indi wuñu fi ngir loola. Dañu fay indi am lum ñu sant. Kenn ku ci ne mu am responsabilité bum la jox. Loolu nga war koo sàmm ngir Yàlla. Mais waajur yi, doom yi it suñ borom am lum leen sant ci seeni waajur, ñoom it ñu war koo sàmm ngir Yàlla. Waaye nag yeggul ci jaamu leen, yeggul ci ñu lay jëmloo ci bokkaale Yàlla te amoo ca xam-xam nga di leen ca topp. Te loolu li muy firndeel mooy kon nit ki lépp lu ñuy jëmloo war nga koo gëstu ba xam ko. Lépp lu ñuy jëmloo, moo xam lépp lu la say waajur di jëmloo, fexeel ba xam ko. Fexeel ba xam ndax lii bokkaale Yàlla wala du ko. Su dul bokkaale Yàlla nag loolu mën nga caa jëm. Waaye nag na kenn ku ci ne gëstul boppam ba xam. Loolu mooy dëgg-dëgg mbir bi. Waaye kii nag wax dëgg Yàlla li mu wax nii moom, lii moom lu ñu daan jàngal la ñun ñëpp, lu ñu daan wax la ñun ñëpp, ñu gëmoon loolu jàppoon ko. Waaye nag dëgg-dëgg weddi Yàlla la, ndax Yàlla dafa wax lu waroog loola. Képp koo xam ne Yàlla dafa wax dara, yow nga ñëw saxal leneen, yow su boobaa weddi nga Yàlla ci diine ci lu amul sikki sàkk. Weddi nga Yàlla ci diine ci lu amul benn sikki sàkk. Comme ni ñuy waxee nag, wax yi ñeneen ñoo saxaloon ay waxu weddi Yàlla, ñu jàngal ñu ko, ñu di ko baamu ba mu dem ba toll fii. Waaye nag ku dem ba yeewu ca yooyu danga caa war a jug. Nit ki la koy taxa dem àjjana mooy gëm Yàlla tey jëf lu sell. Yàlla lim ko sant ci ay waajuram, loolu mooy rafetal. Loolu mooy rafetal. Waaye sàkku seen ngërëm Yàlla santaanewu ko. Ngërëmul Yàlla la ñuy sàkku, te loolu kenn ku ci ne da ko war a xam. Ngërëmul Yàlla ku ko amut ak ku la mën a gërëm du la amal njëriñ. Loolu mooy li wér. Ndax nit ñooñu binduñ la, indi wuñ la fi, wërsëgaluñ la, te duñ la àtte ëllëg. Moo tax soo leen demee ci aaya yooyu bi nga xam ne wax nañ ko mu nekk sootu Ankabut ak sootu Luqmaan, lan la ca Yàlla wax? Ci moom la ñuy dellu. Ci moom la ñuy dellu. Delluwuñ ci waajur yi, ci moom la ñuy dellu, ñu nag waajur yépp. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te it lu mat a xam la. Macha allah, sant Yàlla bu baax, jërëjëf.
Macha allah, alhamdulillah. Cheikh Mbacke Sakho, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ca dëgg-dëgg tontu yi leer na. Waneeti nga ni téereb Yàlla ak njàngaleeb Yàlla lu lënt nekku ci. Moom kay xanaa topp bakkan ak ñàkk a seetantal alquran rek moo fi ne. Te bari na ay wayjur yuy xuppee seen doom, may sa wayjur, àjjana mu ngi ci suufu tànku yaay, ak yeneeni wax yoo xam ne kenn xamut fan la jóge. Te ñoom boo leen seetee ba ci biir dëgg-dëgg, lépp lu Yàlla di tere dañ koy def, te li Yàlla digle jéemuñ ci dara. Waaye njàngaleem Yàlla, alhamdulilah bi mu leeree. Yàlla doxut ci système may sa wayjur wala boog may sa sëriñ wala may sa nangam ak nangam. Yàlla li muy dox lu leer la, ay jëf la xam. Képp ku jëf lu baax loo xam ne moo la ko sant, soo ñëwee mu fay la, kooku sikki sàkk nekku ci. Waaye nag képp ku topp sa bakkan ak topp yeneeni wax, nekk ci lu la neex, ku la mën a jur, loo mën a liggéeyal diw, soo faatoo Yàlla duma la, bu la jéggalu ci yërmandeem da lay duma. Donc mbir mi lu leer la, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon li ñuy def rek mooy dëgtal leen ñaareelu élément bi, su ko defee ñu ñëw ci laaj yi ak tontu yi ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala.
Bi Yàlla jox ajjana, ñu koy njëkk a ubbil ajjana ci xeet yépp. Bu ñu dekkee yowmal qiyaam, yonent yépp dañuy sujjóot rukk naan nafsi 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 nafsi, tiit lool. Menn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jóg taxaw, jóg taxaw rek ne allahu akbar, ne ko yaa Muhammad sal tu'ta washfa tushaffa, tey du bisu julli. Non, yonent yépp tiit, yonent bi doo ngay siggi taxaw bëgg a kàbbar. Lan lay wax? Ummati.
Ok, macha allah Ibrahim, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sa deuxième élément bi wax dëgg Yàlla xoromu na lool, ki nga xam ne moo ciy wax la mu cay wax. Xam nga lii moom wax dëgg Yàlla li ñu ciy wax du bari, ndax Kem lim ci wax rek, moom kem li nga ci wax, wax la joo xam ne ki koy wax, wax ja fa mu juddoo ba yegg si fii, jubluwaay bi rek moo doon duufal saw yonent wala boog duufal sab yonent ci kaw yeneen yonent. Te yonent yooyu yépp ñu fi Yàlla yónni la, ñu ñëw am ay mission yoo xam ne moom lañ fi doon dox si. Kenn ku ci ne su ëllëgee suñu borom dana la laaj yow moomu yónni woon, dana laajit ña nga xam ne ci ñoom la la yónni woon. Wax fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Nga xam ne Yàlla lenn lu ci ne su ëllëgee nam ca war a doxalee dana ko ca doxee. Waaye lii ñuy wax nii amul kenn kiy dem ci téereb Yàlla di ko fa fekk. Te sax wax yi ñuy wax, ñi koy wax ñëpp, moo xam mii élément bi ak élément bi ko jiitu, soo ko bàyyee xel li ngay siy jàngat rek mooy ne wax yi ñuy wax nii, maam ñàkk a bàyyi xel alxuraan wala ñàkk a settantal alxuraan wala gàddaay gi ñu gàddaay alxuraan moo ko jur. Ndax yonent bi suñ boroom dogal na ne Yàlla li mu wax ci alxuraan ci moom lu leer la, moom toppul woon lu dul liñ ko wax yu, te Yàlla ab téereem la ko wax yu ba noppi wax ne walladi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibaadihi la xabirum basir. Yàlla wax na yonent bi ne ko li nga xam ne moom lañu wax yu mu jëm ci yow te tukkee ci téere bi, loolu mooy dëgg gi nga xam ne day dëggal li nga xam ne mooy li ko jiitu woon. Te Yàlla kat moom ci ay jaamam ku dëñ kumpa la tey kuy gis la. Waaye xam nga soo xoolee kii ni nga xam ne noonu lay waxee ne yonent bi su ëllëgee yeneen yonent yépp dañuy tiit, moom rek mooy taxaw, mel ni day taxaw di plaidel aw xeetam, di wax ne ummati ummati. Lii muy wax nii aka waroog li Yàlla wax, lii muy wax nii aka waroog li Yàlla wax ci bis penc ci yonent bi la muy wax. Yàlla waxul ne su ëllëgee yonent bi day ñëw foofu taxaw naan ummati ummati de, déedéet. Yàlla kay day ñëw di denc ci ñoom, day ñëw di leen désavouer ñoom ñii di wax yii nii ak ñi gëm xeetu gëm-gëm yii. Ndax yi wax yii ñuy wax ak gëm-gëm yii ñu am jugewut ci téereb Yàlla de. Wax yii ak gëm-gëm yii jugewut ci alxuraan. Te Yàlla xamal nañu ne su ëllëgee yonent bi benn jàmbat lay def, Yàllaa ko nettali. Yàlla moo wax ne waxaala rasulu yaa rabbi inna xawmi yattaxazu haada alqur'ana mahjura. Loolu bis penc lay xew de, du fii de. Yonent bi su ëllëgee loolu lay wax, day wax ne yow borom bi, samaw nit kat gàddaay nañ alxuraan ji. Yaa ngi dégg, samaw nit kat gàddaay nañ alxuraan ji, mu ngi ci sootu Furxaan surat 25 aya 30. Loolu la yonent bi di wax ëllëg. Te xeetu gëm-gëm yii ak tàqalikoo yii ak tur yii nit ñi yor ñépp li ko jur gàddaay alxuraan. Wuute bi, tàqalikoo bi, tur yu bari yi, li ko jur mooy gàddaay alxuraan. Te su ëllëgee loolu la yonent bi di jàmbat. Kon suñu waxee ummati ummati, loolu yàgg naa ko wax. Suñ naan xeetu yonent bi, ma ne ana xeet wi? Yonent bi moom muslim la woon, te yéen du ngeen ay muslim. Ñi nga xam ne dañuy tuddoo l'islam plus de 99% tuddoo wuñ ay muslim. Kenn ku ci ne foo ca dem am nañ seeni turu bopp, fuñ ko jëlee ci alxuraan. Kon li ñu war a def mooy ñoom bàyyiwaat xel seen bopp. Suñu yaakaaree ne yonent bi day wax foofu ummat yi, ñu jàpp ne ñoom ci umma ba lañ bokk, lu leen fa boole? Yonent bi luñ moom lu mu toppoon di waxu Yàlla, moom lu mu doonoon du ab muslim, ñoom luñ doon ak luñ topp, toppuñ waxu Yàlla, doonuñ ay muslim, yeneen i tur lañu am. Te li waral ñu am yeneen i tur di topp yeneen i wax mooy gàddaay alxuraan. Te yonent bi su ëllëgee jàmbat boobu lay def de. Waxaala rasulu yaa rabbi inna xawmi yattaxazu haada alqur'ana mahjura.
Kon jàpp ne su ëllëgee maanaam bisub puukare la, bisub wanewu la, naan ñii dañuy tiit, kii rek mooy taxaw. Loolu li muy wane mooy seen pas-pas ci Yàlla, li muy wane mooy seen pas-pas ci diine. Jàpp nañ ne diine foofu la, diine du loolu de. Diine nit ñi kenn ku ci ne yow la sa diggante ak sa borom, te sa borom kenn ku ci ne li mu war a séq ak yow, li mu war a jëflante ak yow, dina ko jëflante ak yow. Loolu jarut sonn. Bis booba kenn du fa wax lu dul ci ndigalul Yàlla, te Yàlla waxule na ne diw sàngam laa jox ndigal. Yawma idin laa tanfahu shafaa illa man azina lahu rahmaanu wa radiya lahu xawla. Suñ borom nee na bis penc li ñuy wax tinu mooy li ñuy wax ràmm, nee na du fa jëriñ lu dul ci ki nga xam ne Yàlla da koo jox ndigal ba noppi gërëm ay waxam, ba noppi gërëmal ko ay waxam. Loolu nag yeggaguñ ca. Yàlla waxuleen ne diw mooy wax, diw mooy wax, diw mooy wax. Te ñoom li ñu war a bàyyi xel mooy la yonent bi wax. Yonent bi benn jàmbat la fa jàmbat, gàddaay gi ñu gàddaay Alxuraan. Nañ taxaw xoolaat seen bopp, dañoo gàddaay Alxuraan wala gàddaayuñ ko? Te ku ne xam na ne dañoo gàddaay Alxuraan. Wuute gi, tàqalikoo gi, tur yu bari yi, des ginnaaw gi ñuy des ginnaaw, gàddaay Alxuraan a ko jur. Ndax li Yàlla wax ne wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin, yéenay féetee kaw su fekkee ne way gëm ngeen. Ñii tuddoo ne ay way gëm lañu, ñu naan mat nañ 1 milliard et quelque ba noppi des ginnaaw. Yàlla li mu wax du dañ de, waaye la Yàlla di wax ak ngëm ca lañ ñëwut. Ndax suñu gëmoon dëppook Alxuraan, téye Alxuraan, suñu gëmoon yem fi leen Yàlla yemloo, suñu gëmoon danañ topp li leen Yàlla topploo, te suñu gëmoon rek féete kaw. Li waral des ginnaaw gi mooy gàddaay Alxuraan. Ndax suñ gàddaay Alxuraan fi ñu war a yem duñ fa yem, lu ñu war a topp duñ ko topp. Jafe-jafe yi yépp looloo ko jur. Dama gis na nag dëgg-dëgg loolay mbir mi, waaye bis penc du bis booba de. Li Yàlla di wax naan i'lamu annama alxayaatu dunya la'ibun wa lahwu, li wax naan wa lahwu wa zina wa tafaaxurum baynakum wa takaathurun fil amwaali wal awlaad. Li ñuy wax tafaaxur, li ñuy wax naan wa tafaaxurum baynakum, di puukarewu ci seen diggante, loolu fii la ne. I'lamu annama alxayaatu dunya, loolu fii la am, fii nii, loolu fii la am. Fee la fa am mooy kenn ku ci ne la nga jëf yow la la sa borom di fay. Te Yàlla li mu wax dafa leer, wa kulluhumu aatihi yawmal xiyaamati farda. Nga xam ne ñépp bis penc dañuy ñëwal Yàlla kenn kenn. Kon wax yi ñuy wax nii bi foofu du mbir mi. Mbir mi mooy la suñ borom bëgg ñu dox sa nañ ca dox, ndax loolu moo ñuy jëriñ ëllëg. Te yenent bii nga xam ne moom la ñuy wax naan ñeneen ñi dañuy tiit, moom mu taxaw, su taxawee na leen leer na benn jàmbat la fay def. Inna xawmi yattaxazu haza alqur'ana mahjura. Nga xam ne day ñëw di doon seede contre yéen, wax ne sama nit kat gàddaay nañ Alxuraan ji. Kon nag li am solo mooy nañu delluwaat ci Alxuraan, ndax moo ñuy musal ci yenn xeetu gëm-gëm yi, moo ñuy musal ci yenn xeetu doxalin yi, moo ñuy musal ci yenn xeetu pas-pas yi. Mooy doon it ba tey li ñuy yenni yenn yi nga xam ne moom lañ ñu yenoon ko nit ñi pendant des siècles. Kon dëgg-dëgg mbir mi dëgg-dëgg foofu la nekk. Ku bëgg a jëriñu ci Yàlla, bëgg a noppalu, bëgg am xol bu dal, dellul ci waxu Yàlla. Yàlla moom day yenne, nit ñi ñoom dañuy yene. Te loolu képp koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal ba mu dellu ci yow, yaay gisal sa bopp loolu. Yow yaay gis ne noflaay ak féex gii nga am ginnaaw bi nga delloo ci waxu Yàlla ak léegi ba nga juddoo ba léegi musoo ko am, te loolu mbiru Yàlla la. Kon dëgg-dëgg nekk fii di jàpp ne su ëllëgee yenent bi day ñëw ñu naan ñëpp dañoo tiit, moom rek mu taxaw, te loolu kenn mënu laa wan fan la Yàlla jàngale lu ni mel, te ñu naan yenent bee ko wax. Am na ci yoo xam ne kem niñ koy waxee, ku ci dund ba dee su ëllëgee danga koy réccu rek. Kon daal macha allah, wax ji moom lii rek lañ ci mënoon a wax. Mu doon loo xam ne ku ne na ko bàyyi xel, xam ne kuy dem foofu di xaar yenent bi naan ummati ummati, ñeneen ñi di tiit, Yàlla moom wax nañu yenent bi lu mu fay wax. Muy lan? Waxaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxadu hadha alqur'ana mahjura. Li muy wax mooy yow borom bi, sama nit kat gàddaay nañ alqur'an ji. Te Alxuraan jooju fii lañ ko gàddaayee woon balaa dara di xew. Kon képp koo xam ne yaa ngi dund balaa ngaa dee, see boo nga dellu ci alxuraan. Dellu ci alxuraan nekkul ne nag bis bu set danaa jàngi nangami isib ak nangam, déedéet. Mooy settantal alxuraan, xamal sa borom lim la waxal sa bopp, lim la xam sa borom, xam sa borom lim la waxal boppam, nga mën di ko dund te di ci dox, te jëmmi Yàlla ji képp tax. Mbir mi dëgg-dëgg foofu rek la nekk. Macha allah, sant nañ Yàlla bu baax, kontaan nañ lool, macha allah. Di sant bu baax ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp émission bu am solo bi, macha allah. Jërëjëf, wasalaamualeykum.
Alhamdulilah, macha allah. Cheikh Mbacke Sakho, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ca dëgg-dëgg tontu bi leer na, te it déggee nañ ci sa kàddu yi ne bari na lu ñuy waxal yonent bi wala luñ koy defloo, te ca dëgg-dëgg boo ko xoolee ba ci biir dara wéru ci. Te yonent Yàlla boobu di Muhammad alayhi salaam, Yàlla ci boppam daf ko waxloo ci biir téere bii di Alquran ay yooni yoon, mu xamle ne moom du responsable kenn, waaye moom garantiwul kenn. Kon nag mbokk yi, nañu xam ne diine lu personnel la, diggante nit ki la ak boromam. Lépp lu waay di def wala lépp lu waay di wax na ko xam. Yow mal xiyaam kenn garantiwul kenn, kenn ku ci nekk say jëf moo la fay garanti. Mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission numéro 4 ci lu ci Yàlla ji wax. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Assalaamu aleykum.